Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, salaamaaleykum soppe yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, nuyu sunu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, macha Allah, boole ceek di sàkku ci ñoom ñaan. Ñu ngi nuyu itam ñi nga xam ne ñooy xalifa généraux yi, macha Allah, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Ci loolu itam dinañ ci boole sunu président directeur général ne saa su ne, macha Allah, nu koy ziyaara. Ziyaara itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, cliniques yi ak dispensaires yi, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla muccal leen. Nuyoo bi tam daañ ci toftal ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm, te itam Yàlla gaaw jële leen ci bërëb yooyu ñu nekk. Ñi nga xam ne itam wax dëgg Yàlla ay malade lañu, wax nañ ko, yal na Yàlla muccal leen. Képp ku nekk ci tiis jamono ji ñu toogee di def émission Wareef, ñu ngi ñaan Yàlla mu gaaw dikk sa wet, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla mu féexal la ba nga dund ay bés yoo xam ne daal moo dàq yi nga nekk. Àdduna ni mel, ku fi ne ku ne di nga ñam ci yi fii am, mooy les hauts et les bas de la vie. Du ñu tay di ko wax, waaye ku muñ rek, incha Allah, Yàlla dana la teg ci yoon. Ñu ngi ñaanal itam ñi ñu baaxoo woon di ànd ak ñoom, tey ñu nekk ci njëggal sunu Borom. Njëggal googu yal na ko Yàlla yokk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fàttaliku ci suñu ay wasila, fàttaliku ci suñu ay wayjuru bopp, suñuy soppe, macha Allah, yal na Yàlla yóbbu leen aljana. Sunu maam, maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yal na nu Yàlla taas ci barkeem, macha Allah, yóbbu ko ca aljana yi gën a kawe, moom ak ay soppeem. Ñu ngi leen di wax bisimila ci seen émission Wareef. Tey nag ma kontaan lool di ànd ak ki nga xam ni mooy oustaz Modou Fall. Oustaz bu smart la, parce que boo déggee ñuy waxtaanee réseaux sociaux ñu woo ko, mbokk mi, mooy ne dañu ko teel a seetlu. Moom oustaz u réseaux sociaux yi la, wax dëgg Yàlla. Xam ngeen ci dara, dinañ du ñàkk Mia génneel ñu quelques images de lui. Waaye tam ma kontaan ba tey di fego ak ki nga xam ne mooy Ndoye Bane. Ndoye Bane nag, bu ngeen xamoon balaa ñoo commencé émission bi, li mu ñu def ci plateau bi ëpp naa nettali. Bane, maa ngi lay nuyu bu baax. Kuy général nga ni? Kuy inspecteur? Ku mën?
Ndoye Bane gendarme la, policier la, inspecteur la, général la, lépp la.
Laaj ko fu mu ko teg les fo.
Li ma Ndoye Bane wan fii tey ci plateau bi avant ñuy commencer.
Ëpp naa def.
Signé naa sa général yow.
Eh oui, li Aïcha Ndoye Bane nuyool.
Jaajëf, jaajëf.
Macha Allah.
Di ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp. Di ci jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdoul Khadr, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di ziar waa Pire Sañoxor, di ci jiital sunu xalifa ba sëriñ Mansour Cissé ak sunu sëriñ Maodo Cissé. Sunu gàmmu gi la 7 la, incha Allah, décembre. Kuy xalam di ca jaayu, le 7 décembre ñu ngi koy woo jullit yëpp, ñeen fa daj incha Allah fële ci Pire Sañoxor, mooy gàmmu go mag gi. Di ziar waa sëñ Moustapha Cissé, moom parent Djibi Diagne, ak sëñ kii monsieur le maire Serigne Boub, ak ñëpp ñi nga xam daal ñi ngi leen di seetaan, ñi ngi leen di dalal jàmm, di leen ziar, di ziar bu baax a baax Oustaz, di ko béggi bu wér. Oustaz day wax rek, wonu ma ko dara, xam naa ni moom lu ma ko woon rek, xam naa ni mos naa gis lu mel noonu.
Très bien. Man daal bés boo déggee Youssou woo la, woolu la ne la ñëwal joxe fi ay explication.
Waaw.
Maa fa jaar. Ñu ngi ziyaara ajaratu Ndey Soxna Mbuub mu baax bi, sunu yaayu bopp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Oustaz Modou Fall, maa ngi lay ne bismillah yow itam.
Soxna Eva, maa ngi lay fay nuyoo, di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullah, di la ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla gën a barkeel sa liggéey.
Amin Fall.
Di nuyu itam suñu xarit, suñu soppe Ndoye Bane, nga xam ni moom itam jàmbaar la ci liggéey bi, di ko ñaanal bu baax, di ñaan Yàlla plateau bi yàlla nañ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Nuyu mbooleem soppe boo xam ne jamono bi yaa ngi jàkkaarloog télévision Futurs Médias.
Mboolem soppe bu toog jàkkaarloog ñun, mën nga woote ci 88 628 22 22, 88 628 04 05, ngir nga mën a joxe sa xalaat ci li nga xam ne mooy émission bi. Réseaux sociaux yi, li ciy baax ak li ciy bon. Bu doon suñu sago dañuy yem rek ci li ciy baax, waaye lépp loo gis rek mu am lu baax, am na lu bon. Noonu lañu ko waxee. Waaye nag dañuy ñëw ak oustaz Modou Fall. Oustaz, yow oustazu réseaux sociaux nga teel a nekk. Parce que man de xameew ma la ci télé, ci réseaux sociaux yi laa la xamee. Te Ndoye Bane mi itam ci réseaux sociaux yi la la xamee. Kay seetaan kazalika, du ñàkk Mia dana dikk indi ñu sa ay image. Lan moo la yóbbu woon ci nga dem rek ci réseaux sociaux yi, ñun daal jàkkaarloog ñun di waxanteeg ñun ba ñu faf miin la ni?
Soxna Eva, dëgg la, ku ñu xam ci réseaux sociaux nga ñu xamee. Li ko sabab nag mooy jàpp nañu ni message bi gën a gaaw a jàll ci jamono bi, boo bëggee mu jàll, il faut nga jaarale ko ci réseaux sociaux.
Looloo waral bi nu seetloo ni waxtaan léegi nit ñi jaratul ñuy dem ca jàkka ja wala ñuy dem ca conférence ba pour déglu ko. Nit ñaa ngi jàng seen diine ci internet. Nit ñaa ngi jàng seeni faratay julli ci internet. Looloo sabab nag ñu commencé def suñuy vidéo, jël benn xadis wala benn aaya alquran, firi ko ci 5 minutes, mais jàllale message bi, wàccee niveau bi ba nga xam ni ki jàngul sax bu ko déggee mën a comprendre. Mais souvent yi ci ëpp nag day nekk thème boo xam ni actualité lay doon. Souvent mu nekk jikko yi, wala mu nekk wàllu sëy yi, wala mu nekk wàllu waajur, wala yu baree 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 bare yoo xam ne ñun bu ñu xalaatee ni bu ñu gëstoo ba xam aaye bi mu méngool wala xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci, bu ñu ko jàllalee ci réseaux sociaux bi dafay gaaw. Tey bu ma defee benn vidéo, bu ko Eva Tra estaté, Eva Tra contact yi mu am yépp danañ gis vidéo bi.
Dëgg la.
Am na ñoo xam dañ koy capté, am ñoo xam ne dañ naan la Eva envoyé ma ko. Eva bu ko estaté, 20 xaritam jël ko, 20 xaritam yooyu buñ ko estaté, seen 20 xarit jël ko, pour mu siiw dafay yomb.
Ah.
Te léegi jàngale bi pour mu jaar foofu day jàll. Kon réseaux sociaux am na côté boo xam ne am na njariñ.
Dëgg la.
Côté bi mu amee njariñ mooy ñi ciy jàng seen wàllu diine di ci xam lu bare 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 bare, ndax am na ñoo xam ne tey jii buñ bëggee sangu farata dañuy dem YouTube rek bind sangu farata. Ñi jàngale sangu farata ñépp seen vidéo day génn.
Joxe seen
Nga tàppe ko nag ñu lay jàngal ni ngay sangoo farata. Côté boobu am na njariñ. Kon ñun li tax ñu songu réseaux sociaux mooy bëgg a dimbali jaamu yàlla yi ci seen wàllu diine. Am na mag moo xam ne mi ngi toog këram mënul dem di laajte nu ñuy sangoo farata. Am na mag mu toog këram xamul nu ñuy jàppee. Am na mag mu toog këram xamul nu ñuy miiraasee. Am na mag mu toog këram xamul ku juum ci julli boo ci yokkee wala nga wàññi ci luy sujjóot xamu ko. Yooyu yëpp ñu ne nañ ko jàngale ci réseaux sociaux, bu ko defee nit ñi nga xamante ni bii ñi ngi suivre internet man di ko jàng. Lii mooy sababu li tax ñu song réseaux sociaux. Gis nañu nit bañ ko songee ba léegi avantage lañ ci gis. Ndax gis nañu ñoo xamante ni bii danañu dajeeg yow ne la yaa tax ma xam nangam, yaa tax sama sëy bi ma gën cee toog, yaa tax ma gën a góorgóorlu, yaa tax ma def nangam ak nangam. Loolu dafay firndeel ni la ngay jàngale nit ñaa ngi koy capté di ko dund. Loolu mooy sababu li tax ñu song réseaux sociaux yi.
Très bien, jërëjëf, tontu bi leer na. Ndoye Bane, tey nag da nga ko indil buzz de. Li muy bëgg buzz yëpp indil nga ko buzz.
Waaw, Moo tax ma koy laaj.
Li nga koy ñëw laaj.
Tey ji su ma Eva Tra tooñee wala ma jotee ak moom, su ma ko bëggee tontu rek damay jël sa benn waxtaan rek estaté ko wala ma yónnee ko ko. Wala ma bëgg koo jubbanti wala ma bëgg a jubbanti nit tegaat bëgg ko tegaat ci raay bi, damay jël sa benn extrait rek envoyé ko ko wala ma publier ko pour ñëpp jàngat ci. Loolu noo ko gisee film bi nii, loolu moo xew.
Waaw, parce que problème bi mooy li ñu naan alquran ndoy boo ko firee baqara ba minal jinnati wan naasi, il faut nga gis ci sa bopp.
Dellu sil.
Alquran suñu ko firee fatiha, baqara ba minal jinnati wan naasi, foog nga gis sa bopp.
Waaw. Faaw mu wax ak yow. Allah.
Foog mu laal la.
Mënoo ci dara. Yow miy waare, yow miy waare da nga ciy gis sa bopp.
Da lay dóor. Dégg naa dëgg de.
Alquran amul kenn ku am mat gu doy ni buñ ko firee ba mu jeex amoo ci wàll, amut. Buñ ko firee il faut nga gis aaya buy wax ak yow. Dafa am benn mag daf ni léeg-léeg nit génn àdduna, am ñu ñëw ci wàccee kaamil bi nga xam ne jànguñu sax alquran ju wér, mais dañuy wut xaalis.
Waaw.
Ngeen wàccee kaamil nekk cinq personnes, ñu jox leen 50 000. Yow mi doon jiite kaamil bi jàng nga ci alquran yàlla naan wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma, ku sàcc nañu dagg sa loxo. Yow nga jàng aaya bi ba pare, ngeen doon cinq personnes ñu jox leen 50 000, nga jox boy yi 20 000, kottu 30 000 yi. Aaya bi waxul ak yow.
Yow wax nga sa bopp.
Aaya baa ngoog dal na sa kaw. Looloo tax nag ndooy léeg-léeg nga gis benn jikko boo xam ne yow neexu la ci Eva. Yow xam nga ni Eva jikko bi mi ngeeg moom te yow neexu la. Yow bis boo déggee ma di ci wax te mënoo jàkkaarloog Eva ni ko sa jikko bi sharia bugg ko, da ngay jël fi ko Oustaz Modou Fall wax estati ko. Mais boo ko estaté nag li la intéressé yow mooy chaque jour yaa ngi xool vie yi ndax Eva xool na ko wala déet.
Vu fan ci statut.
Ci statut bi.
Waaw, ndax gis na ko.
nga boo dugalee dara da ngay xool ñi ko xool.
Waaw.
Léegi yow bu fekkee wax bi daa am koo bëgg mu jàng ci, chaque minute yaa ngi xool ndax kooku xool na ko. Yow bu ko kooku xoolee rek déjà li nga bëgg a wax mooy Ndoye Bane kat jikko bii mu amee neexuma, mënumaa jàkkaarloog moom naan ko Ndoye Bane tas sëy baaxul, Ndoye Bane jaxase ay nit baaxul. Mais Oustaz Modou Fall waxtaan na ci estati naa ko, gis na ko. Loolu mooy sensu Statut yi wax naa ko ba tàyyi ndooy. Gis nga nit ñi amuñu temps wu comme li gars yi di wax, léeg-léeg nga dugal vidéo ñu naan la xanaa daa am koy waxal ak, mais nit ñi ñoo moom seen téléphone doy. Kenn du la sàkkal sa téléphone loo ci war a dugal, parce que kenn jëndalu la crédit.
Ah, dégg naa dëgg nag.
Mais léegi loo dugal ñu ne koy waxal.
Koy waxal, waaw.
Sa waay koo joteel?
Mais même soo dugalee pour jàngal ci nit ñi sax.
Nga ni koy waxal, nga ni ko koo jotee.
Koo joteel? Koy waxal.
Macha Allah, koo jotee.
Mais léegi amatuñu droit ndooy jàngale da am na ñoo xam ni man sama waxtaan ndooy ku ragal du ko estati. Man samay waxtaan ku ragal wala nga am looy bàyyi xel doo ko estati, parce que li may wax yàlla laa ciy xool te ni ko alquran waxee laa koy waxee. Xooluma ndax mi ngi blessé ma demba wala neex na ma sàmba, man xooluma loolu. Alquranu yàlla ji ni ko yàlla waxee laa koy waxee. Góom bi fa mu nekk fa lay sotti alcool.
Maanaam professeur yi bu ñu dee 10, ku nekk di nga utiliser sa pédagogie pour que sa élève dégg la.
Waaw. Sa élève dégg la.
Yow nag fii nga féetee, da nga yaakaar ne ci lañ lay déggee nga féete woo.
Ma féete fa rek.
Est-ce que am na loo ciy regretté ci réseaux sociaux yi, mus nañ la cee wax loo xam ne vraiment doy na waar?
Neexut nag, parce que du ma ci regretter dara, parce que commentaire bu dee 100, li tax lire commentaire baaxul, bu dee 100 boo tàmbalee ca kaw da ngay dégg macha allah oustaz, ay waay oustaz maa la bëgg.
Waaye bi la naqadi naqadi na la.
Ngay ñëw ba ci suuf nag dajeeg benn boy boo xam ne moom lam lay liir, da ngay liir ba pare rek sa yaram di suuf. Waaye oustaz bi, waay yow kii, waay yow. Mook commentaire yi ñoo ànd. Moo tax oustaz Alioune Sall bis daf ni ma oustaz, ma ne ko ah, mu ne ma mbaa doo xool commentaire, ma ne ko déedéet. Mu ne ma bu ko xool de.
Nu ngi koy ziyaara bu baax moom Oustaz Alioune Sall.
Parce que boo tàmbalee ca kaw da ngay bëgg Eva.
Maa la wax.
Macha allah oustaz bëgg naa.
Nga ñëw ba ci benn bi.
Oh, digg bi. Ngay ñëw ba ci Da ngay ñëw ba ci digg bi yem ci benn boy, waaye oustaz mii, waaye yow kii duñu.
Mu feebar la. Xam nga lu ma ci jàngal, doomu aadama dara xajul ci moom.
Wallaahi.
Nga am 50 macha allah, waaye am na bu fay ne da nga ne la day simmi sa yaram.
Sa yaram day summeeku. Boo doon dem dala, boo doon jàppoon yoon da nga koy fomm.
Ayca léegi Ndoye Bane, démb dafa am loo doon wax.
Tolluwaay la rek.
Nee nga dafa am ay mbir yoo xam ne lépp ci internet bi lañ koy Ndoxaan gi ci internet
Waaw, mooy ndoxaan gi. gi ci internet bi, waaw, labatan geege moom mi am na lu ma ko ci ñamal sànq.
Tey dafa jommi de, da ko dóor balu plomb.
Tey da doon moom mooy jommal nit ñi, waaye bi avant émission bi ñëw dama ko jommal mu ñàkk tooy xep ta daan ma alma soir ci ñaari kilim ñoo fi
Mais Eva.
Oustaz Dieye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ak Oustaz Mara Fall sa copain yooyu.
Mais Eva.
Naan.
Xam nga am na ñaan boo xam ne nga allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'is. Maa ngi muslu ci jinne bu góor ak jinne bu jigéen. Mais nañu traduire ñaan bu jëm ci Ndoye Bane.
Léegi tegal nii sa loxo.
Tegal
Jëlal ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ajaratu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay soxna Eva.
Naam.
Mbaa jàmm daal nga am?
Sant yàlla bu baax baay.
Naka sa waa kër?
Nu ngee góorgóorlu.
Dama kontaan ci yow, xam nga du émission bi lay dugg. Waaye dama mas a toog seetaan la. Benn mara wala xam mag wax na la.
Waaw.
Defal dara ci sa bopp.
Waaw.
Boobu ba léegi gisatuma nga def bopp kese, kontaan naa ci yow te lii nga bis boo ñëwee def lii rek mu gën a rafet.
Bu soobee yàlla.
Bis boo ñëwee rek mu gën a rafet.
Alhamdulillah.
Dégg nga ndigal, def nga lu baax, def nga lu rafet. Kontaan naa ci yow, bu jigéen ñëpp meloon na yow dana neex lool, yal na yàlla guddal sa fan te yow.
Amin baay, amin baay. Danaa ci gën a bàyyi xel incha allah. Jërëjëf oustaz.
Eva.
Waaw.
Dama wax sànq ni am na, xam nga booy dugg ci duus.
Waaw.
Da nga naan allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'isi.
Ami ja jëlal boobu Kor Mara Fall.
Yow yàlla, ba pare jiital sa tànk gauche.
Waaw.
Yow yàlla maa ngi ñaan nga musal ma ci seytaane jinne bu jigéen ak jinne bu góor.
Waaw.
Damaa bëgg a créer nag ñaan bu waa Sénégal di ñaan di muslu ci Ndoye Bane mi.
Léegi def ko. Loo koy waxee?
Allahumma inni a'udhu bika minal Ndoye Bane wa na'udhu bika min sharri Ndoye Bane. Ni ko ñëpp jàng.
Waaw.
Parce que Ndoye dafa dangereux de.
Je te jure.
Laataa ngaa ñëw li ma Ndoye Bane wan fii man.
Mais gis nga du caaxaan, léeg-léeg ma nuyoo bëgg ne teq tëdd ci suuf te kii seetaan dana ne ndax awa daf noo yab, fekk non Ndoye Bane il est douloureux, il est douloureux.
Non mais man nag Mais nag ay dëgg rek laa koy wax.
Rijaal. Waaw.
Li ma ko lépp.
Waaw.
Da bokk.
Man de sama kër boo fay dugg.